خاف مولدا جرى بخير ناس بالقلاء وتتقبل خدمي. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم. فمن يعص مولدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, rawatina mbokki téléspectateurs yi topp seen programme bu Touba TV, noo ngi santaat sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ñu may kattan ak wér ban mën a dajewaat ak yéen ci beneen yoon, waaye ñu daje di waxtaan ci xayaatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ña ngi ci weeram 12 yi nga xam ni moo tolloog juddoom, ci leen jëm, mu tolloog 12 ci rabiul awal, nga xam ni moo tolloog altine ja nga xam ni ci la juddu woon ci 670. Wax na leen ci suñu jotaay bi passé juddu baag ak ya ci ajoog yan ca mën a tënk, ñu tënk ko ci. Ñaareelu émission bi nag diggoon nañ leen ni gannaaw boo xamee ni juddu bi am naag yooyu ci jaar ba Jibril feeñu ko ñaari yoon, alxuraan tàmbali di wàcc, suñ boroom subhaanahu wa taala digal ko maanaam mu yaatal woote bi, ñëpp dégg ko. Gannaaw bu jógee ci loolu nag, aaya wàccaat na ca sootu Shuara, suñ borom di ko wax ni wa ansir asiratakal aqrabin, maanaam waaral ñi la gën a jege, muy sa geño, moo xam sa famille, al asiratakal aqrabin, waaye wax fit janaaka liman ittabaaka minal muminin, nga wàccee sa bopp, suufeel sa bopp ci ñi nga xam ni ñoo la topp ci jullit ñi, way gëm ñi. Maanaam daal bëgg a wane ni lépp luy ak rëy ak lépp luy ak diis, buñ ko yëg, buñ ko xam ci yow. Te xam ngeen ni loolu lépp ni ma leen ko waxee ci juddu bi moo yaatu te bari ay facettes yu ci nekk. Waaye xam ngeen ni ca nàmp ga rek, ba mu demee ca ba maanaam Halimatu Saadiya, ba mu fa nekkee, xam nga nàmp na fa ab diir ba dëgër. Benn bis xale yi ànd ak moom di fo rek, am lu ko këf yóbbu, ndeke booba Jibril la, am yu bari yum dindi ca xol ba. Loolee xam ngeen ni bokk na ci yi nga xam ni Yàlla doon na ko waajale ba nga xam ni mën naa jaxasoog ñëpp, ndax boo ko tooñee dana la jéggal, boo ko xañee dana la jox, boo ko waxee lu ñaaw dana la wax lu rafet. Yooyu yëpp ci ay jikkoom la, xañ na lu ci xaj rek ñu dugal ko ci. Kon borom bi subhaanahu wa taala nee na ko waaral geñe gi la gën a jige te nga suufeel say laaf ci ñi la topp, maanaam say mbagg bañ leen woon ak génn rëy, nga naxanteeg ñoom. Mooy daal woote bi def ko ci xereñ ak nooyaay ak làmmiñ wu rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, gannaaw bu lii lépp amee, mu nekk Makka, woote bi tàmbali di jóg, tàmbali di jóg di jolli. Xam nga kufaaru Makka, ñoom Abu Lahab, ñoom Abu Jahl, Abu Jahl mi nga xam ni mooy Amru ibn Hisaam, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tuddee bàyyu way réer yi, waaye wala bàyyu réer réer bi, ak bàyyam bi ñuy wax Abi Lahab, nga xam ne alxuraan ko ŋàññal boppam. Lor yi tàmbali na nag di tege ci kawam. Léegi woote bi fés na, ña ngi daaru Arqam ibnu Abi Arqam, waaye teewul yëf yi ma ngi metti ci moom, di metti ci ñi nga xam ne ñoo ko topp, muy du'afaul muslimin, danañ ci ñëw. Waaye bis maanaam Quraysh dañoo jël benn délégation yónni ko ci Abu Talib, ndax histoire bi moo demee noonu. Gannaaw boo xamee ni ba maamu Abdul Muttalib mi ko yoroon faatu na, ñu teg ca 3 fan rek soxnaam si ñuy wax Sayyidatu Xadija dal di faatu moom it. Xam nga kon tartar yi mu ngi gën a bari ci moom, ñu koy tuddee xamul xusn, maanaam xamul xusn muy atum njàqare, nga xam ni ci la ñaar ñi ko gënoon a bëgg dem. Kon mbir mi ma te lor yi ma ngi gën a metti ci waa Makka. Ñu ñëw ci Abu Talib bis ni ko sa doom ji daal dañoo bëggoon nga wax ak moom, ndax nun ña ngi jaamu 360 yàlla, mu xëy di ñu andil benn yàlla.
Jaxase nañu, jaxase suñuy famille, jaxase suñuy jigéen, kenn xamatul nooy def, maanaam baj-baj ji ak rëg-rëg ji bari na. Abu Talib ni leen waaw, dal di wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu waxee ak moom, ñu toogaat waneen yoon, yëf yi jullit ñi maanaam mel ni lislaam ji ma ngi gën a yaatu, ndax xam ngeen ni ca njëlbeen buñ koy wax mooy bi ko Yàlla yónnee, ki ko njëkk a gëm mooy soxnaam Sayyidatuna Xadija, mooy ki ko njëkk a gëm. Loolu ca mila ca juddu ba, maanaam bi ko Yàlla yónnee ci mission bi mooy ki ko njëkk a gëm. Moom ba mu ñëwee wax ko li mu ko wax rek, ni ko Jibril lii la ma wax, lii la ma jàngaloo, booba la ko gëm moom. Ka ca topp mooy Ali ibn Abi Talib, nga xam ne moom mooy ki ko njëkk a gëm, ndax moo ko yar. Ndax waxoon naa la ci biir ni la maamam dafa amoon 10 doom, ñu waxtaanoon nañ ko séddoo, kenn ku ne yoral ko kenn, ndax loolu ndimbal la. Juróom yi nag xam nga ñoo bokk ndey ak baay, juróom ñi ci la baayam bokk muy Abdallah. Moom nag mu jëloon Ali yar ko, bi mu amee 10 at nag la ko Yàlla yónni. Kon nga xam ne yonent bi mage na ko 30 at, ndax loolu mooy li mu ko mage, ndax yonent bi mu amee 40 at lañ ko yónni, Aliyu am 10 at, kon loolu la ko mage mooy 30 at. Aliyu mooy ñaareelu ki ko gëm, nga xam ne musa naan sàngara, musa jaamu xërëm, mooy Seydina Ali, mooy ki nga xam ni mooy ñaareelu ñaari ñi ci ñi nga xam ni bi woote bi ñëwee, maanaam wuyu nañ yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noonu lan topp jullit ñi di tàmbali di dugg par benn benn. Seydina Harisa moom it dal di ñëw, Abu Bakar moom it dal di koy gëm, ndax magantewul daanaka, man na ni at wala ñaari at lan magantee, moom it dal di koy gëm, ànd ak yeneen mbooloo yoo xam ne ñoom it, xam nga Abu Bakar commerçant bu mag la woon ci Makka, mbooleem xaritam yi ko daan fréquenté ñu baree bare mu dugal leen ci lislaam. Noonu la lislaam dox di dox di dox ba bis rek su yonent bi ñaan bis suñu borom subhanahu wa taala tàggatal ko kenn ci ñaari Omar yi, mooy Omar ibn Xataab ak Amr ibn Hisham, mooy Abu Jahl. Nu ñuy bis yonent bi ñu tëdd ci Kaaba ga, Amr ibn Hisham muy Abu Jahl dal di defeenu, Seydina Omar ibn Xataab moom dal di jaaxaan, ñu ni moom la woote ba dal ci kawam, mu dal di fekk këram Fatimatu bintu Xataab jigéenam ak Xabaab ñuy jàng alquran, mu dégg leen ne yéen ngunu ngunu mi loola ci tënk, ñun mun leen nangam, ñun mun doo ko laal nangam nangam, ba mu laaj fu Muhammad nekk alayhi salaatu wasalaam, ñu yóbbu ko mu tuub dugg ci lislaam. Woote bi nag mel ni ma ngi tàmbali di dëgër, di gën a am doole, ndax Omar dafa bokk ci kàngami Makka. Waaye ci bu ñëwee ci lor yi nga xam ni ay baayam ñoo ko doon lor ak ñu ko jige, ñaareelu yoon wi nga xam ne Quraysh yónni nañ délégation ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax baayam ni ko daal dëgg-dëgg daal mënatuñu ko dékku, ndax maanaam sonal nanu lool ci yëf yi daal, ma ngi ëpp lox. Ci boobu nag ci la yonent bi Abu Talib woo yonent bi wax ak moom. Yonent bi daal yëg ni ndax baayam bi da ko bëgg a bàyyi waa Màkka ñu rey ko, ndax da ko bëgg a seetaan nangam nangam. Ci la ko giñal ni ko bàyyi, ni ko yaa amu la ko woote wooye, ni ko yow sama baay tëx, maa ngi waat ci Yàlla ne bu Yàlla wàcce woon jant bi ak diisaayam ak tàngaayam sama loxom ndijoor, wàcce weer weeg diisaayam ak lëndëmaayam sama loxo càmmoñ, wallahi du tax ma bàyyi mukk li may woote, duma ko bàyyi mukk mukk mukk, ndara bu Yàlla daa feeñal dëgg wala suñu borom subhanahu wa taala alag ma wala mu rey ma. Ba mu ko waxee loolu nag dal di jooy jooy yu metti moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga bàyyi ak doom, Abu Talib xol bi dal di fees, mu waa Quraysh ne kii nag bis ni ki tey na ngeen xam ni ko laal laal na ma, maanaam daal léegi sama bakkan laa ci gar, garatuma ci seen bakkan. Ah, Quraysh xam ni kon kii caaxaanatul, waaye teewul nag ñu continuer, mu continuer ci coono yooyu ñu koy teg ak lor ju metti jooju ñu koy lor. Ndax ci lor yi rek ku ñuy wax Xutbatu ibnu Abi Muhitin, moom it saay-saay bu bon la, bokk na ci juróom yi ko gënoon a dàqoon a lor. Moom bis fekk na yonent bi alayhi salaatu salaam di julli ci kaaba gi, sujjóot samp ab jëm rek, mu ñëw teg tànkam ci doq gi, dal di koy bës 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 ba daanaka tuuti bëti buqe ko ci ponkal mu toll noonu. Bokk na ci noon yi gën a rëy ci ak lor ci moom. Abu Jahl am na bis aw doj wu mag a mag la yanu, woo xam daanaka attanu ko, séen ko ca kaaba ga muy julli, mu ni daal na dem dóor ko ci bopp bi rek benn yoon mu tas. Waaye ba mu demee ba jub ko daal xamul lu ko jàpp, di loxo ka nangam nangam ba daw dëpp. Wax nañ yu bari lu mu séen gëléem ko ŋaam wee ci asamaan yi ci suuf lu baree bari, waaye moom daw na daal dëpp. Waaye teewul Abu Jahl moomu laanatullaahi alayhi moom it am na bis boo xam ne daa génn romb Benn gëléem goo xam ne dee na ba nëpp sax yaa ngi ci biir di baj baji. Mu dajeeg benn waay ni ko gëléem barab sàngam am na gëléem gu fa dee, seburi sa tibbal ma ca Muhammad nga lay julli ca Kaaba ga, boo bu sëggee rek nga sottil ma ko. Mu sëgg di sujjóot rek mu sotti ko sax yaag ya ma àndal yépp. Kon xam nga dund ba metti na lool ba jéggi dayo. Waaye borom bi subhaanahu wa taala ni ngeen ko xamee, moom jaamam yu baax yi, yonent mi ak waliyu mi, maanaam nattu yi mooy seeni kerkeraan, noonu ko Sëñ Musaa Ka di waxe. Maanaam ñoom seenu mujjug dund ak seen noflaay mooy dee gi ni dee ci ngëm Yàlla. Waaye bu ñuy dund moom lépp day mel ni dañu ne ci biiru xaaxaam ak biiri dig di dund. Noonu lay mel ci ñoom ci coona ak ci fitna ak ci mettit. Yonent bi ci boppam moo dund loolu. Bis ñëw naat mu def discours bu mag ci seen biir, ni leen man dey maa ngi mel ni général bu ne ci biiri maanaam soldaaram. Waaw, maanaam daal maa ngi mel ni général bu ne ci biiri soldaaram. Loolu mooy lan? Mooy maanaam général bu ne ci biiri soldaaram laa yukasibu ahla, maanaam du fen aw ñoñam. Ah, mu def discours boo xam ne da cay dëggal boppam ak li ko Yàlla yónni. Mu ni law kasabati naasu jamian maa kasabtum, walaw xararati naasu jamian maa xarartukum. Mu ni maa ngi giñ ci Yàlla ni bu nit ñëpp doon fen, wallahi man duma leen fen. Maa ngi giñ ci Yàlla ni bu nit ñëpp doon wor, wallahi man duma leen wor. Wallahi la si laa ilaha illa huwa inni la rasulullahi ilaykum xaasatan wa ila nnaasi kaafatan. Loolu mbokk yi daw naw yaram. Maa ngi giñ ci ki nga xam ne amul benn buur bu dul moom, man ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen xaasatan, ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen, yéen Xuraysh ak arab yi, waaye ak ci nit ñëpp, ak ci nit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ak yéen ñëpp. Mu giñ ni wallahi da ngeen dee comme ni ngeen yewwoo, maanaam da ngeen dee comme ni ngeen yewwoo, maanaam dee comme ni ngeen yewwoo, da ngeen dee comme ni ngeen yewwoo. Waaw, waaye da ngeen dekki ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. Sun borom subhaanahu wa taala dana leen isaab, xisaab réglé leen, kenn ku ne mu fay la. Ña doon rafetal Yàlla fay leen, ña doon ñaawal Yàlla fay leen. Waaye alaaxira day ba faw ña doon rafetal buñ ca duggee dañ fay dugg ba faw, waaye sawara ña doon ñaawal ba faw buñ fa duggee dañ fay dugg ba faw, muy xaalidiina fiihaa abada. Ah, bi mu waxee loolu nit ñi toogoon ñëpp, ni mu koy waxee, fatakallama naasa kalaaman layyinan, nit ñi toogoon ñëpp dali wax wax ju nooy, xayra xami Abu Lahab, ku dul bàyyam bu moo bàyyi tëxam boobu di Abu Lahab. Waaye nit ñi moom am na nu jaaxle tuuti, am na nu waar, ndax discours bi dafa rëy. Waaw, dafa rëy lool. Ah, loolu wax na leen ko, won na leen ni man duma fen, duma wor, duma nëbbu, maanaam duma nëbbu dëgg, ci ngor rek laay ànd ak yéen ak ndigal borom bi subhaanahu wa taala, ndax li may waxee du bànneex, waaye Yàlla moo ma ko wax loo. Xamal leen ni nag ku dund da nga faatu, faatu maanaam da ngeen dekki comme ni ngeen di nelawe. Xam nga da ngeen dee comme ni ngeen di nelawe. Xam nga kuy nelaw ak ku dee daanaka ñoo yem. Waaw, da ngeen, maanaam da ngeen dee comme ni ngeen di nelawe, waaye da ngeen dekki comme ni ngeen yewwoo. Ni ngeen yewwoo noonu ngeen di dekkee, comme ni nga toogee di dund ba ci yàgg nga faatu, noonu ngay dekki waatee. Giñeel leen ni suñ borom subhaanahu wa taala kenn ku ne daan la régler ëllëg, xisaab la, la nga defoon ca lu baax mu fay la ko, la cee safaan mu fay la ko. Alaxira day képp ko def lu baax bu alaxira da nga dugg aljana te da nga fay sax, waaye képp lu def lu ñaaw tuuboo ko ba alaxira ba ëllëg boo duggee sawara da nga fay sax. Loolu mooy discours bu mag bi nga xam ni def na kook waa Màkka. Waaye gannaaw boo xamee ni wax na loolu, mission bi ma ngi continuer, jullit ñi ña ngi tàmbali dugg ci lislaam, yëf yi ma ngi Ma ngi tàmbali di yaatu. Loolu metti kufaaru Makka lool. Pexe mu ne def nan ko. Bokk na ci pexe yi nga xam ni àgg nañ ci ak moom, mooy léegi dañuy wax ni Muhammad bu jaayee ak ñooñam bu kenn jënd, bu kenn jënd, bu jaayee bu ko kenn jaay, buñ dajeeg ay jigéenam ci teen bi bu leen kenn yan, buñ yan kenn, bu leen kenn laal baag, buñ àbbu kenn baag, buñ leen ñaanee jabar ñi ngeen lànk te bu leen la may jabar. Loolu kon xam ngeen ni metti na lool, te lépp borom bi subhaanahu wa taala moo ko teg, muy ay nattu teg ko ci kawam. Loolu andi na lor yi metti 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 ba mujj moom segam Yàllaa koy xamal, mu digal Seydina Ousmane ni leen ñu gàddaay dem Xabasa. Xabasa mooy fii ñuy wax Éthiopie, xam ni mer Rouge de, maanaam ndox mi rek moo dox seen diggante ak Makka. Ñu dal di dem foofa. Seydina Ousmane ibn Affan ànd ak soxnaam suñuy wax Ruqiyatu, ñeenti jigéen ak 12 góor ñoo njëkk a gàddaay dem Xabasa ci ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu demee yoon wu njëkk woowu nag, Xuraysh yi mooy kufaaru Màkka topp na leen waaye dabuñu leen. Ñu toogaat ba ci yàgg, mission bi mel ni daa gën a yaatu, jullit ñi yëf yaa ngi gën a yaatu, ñu ngi dugg ci lislaam, yéefari jógati ak lor yu gën a metti yooyu sonal leen lool ci rey ak faagaagal. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglewaatee ñaareelu yoon ñu gàddaay dem Xabasa. Gàddaay googu nag moo gën a yaatu, ndax lu mat 83 góor ak 18 jigéen bokkoon nañ ci. Daanaka kon mën nga ni 83 ci ay góor ak 18 ci ay jigéen ñoo gàddaay yoonu ñaareel dem Xabasa. Ci la Xuraysh nag yebale benn délégation ca buuru Xabasa, Éthiopie, ci ngir ne ko ñii danoo dawee suñu dëkk, wax a wax dañ leen a war jël si nangam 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 nangam. Ñooñaat ñu def ñu Jaxfar mi nga xam ni ca la bokkoon. Bi buuru Xabasa laaj leen ñoom ñooy ñan, ñu wax li ndax ñooy ñan, def discours wax ci yonent Yàlla Isaa nangam nangam. Daal buuru Xabasa tontu leen ni leen yéen ñii sax buñ leen delloo woon jox leen leen yéen mun leen yóbbu, bu ngeen àndee ba ci àll bi mën nañ leen rey ndax ñoo leen ëpp. Daal mujj daal dàq leen ñu dellu. Ñoom ña nga foofa, xam nga ñoom sax nekk nañ fa ba ni nga xamee ni lor ja bari na ca Màkka ba suñ borom digal ko mu gàddaay, ba ñu bari ci ñoom foofa la teggee gàddaay. Waaye ñu agsi ci ñëw ci beneen pàcc yi muy du'afaul muslimin, muy maanaa jullit ñu néew doole ñi nga xam ne dañoo dugg ci lislaam ba pare ñu leen teg lor ju metti lool. Ñoom ci yëf yi lan bokk, te gëm Yàlla rek moo leen ko teg. Ku mel ni Bilaal ibn Rabah, Shuayb Rumi, ku mel ni famille Yaasir, muy Yaasir ak ñaari ak doom ja muy Amar ak soxna sa muy Sumaya. Xam nga Pape Cheikh, Bilaal ibn Rabah moom mbir mi dafa mujj metti ci moom lool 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 ba jéggi dayoo, nga xam ni moom ña ngi koy teg fitna ak coono boo xam ni Yàlla rek moo xam ni mu toll, maanaam Yàlla rek moo xam ni mu toll. Ba bis yonente bi romb ko ca Màkka ñu koy teg ay doj. Ku xam Màkka ni mu tàngee nga xam ni day dem degré ba 40 ba 50 ba 45, woowu tàngaay ñu teg la ci ay montagne di la teg ay doj, naa la weddil Muhammad, nga naan ahad ahad ahad, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la. Nga xam ne day dem ba day xëm ba du mën a wax, waaye bu ximbili ko rek dellu ca baat ba. Ba bis yonent bi alayhi salaatu salaam ni Abu Bakar, ndax jaamu Yàlla bee ñu lor doo ko goreel? Ci la Abu Bakar ñëw maanaa laaj kan moo ko moom, moom Bilaal mu Rabah moom dal di koy Umaya dal di koy jënd, laaj njëgam jënd ko, dal di koy goreel, mu dugg ci lislaam, bokk ci jàmbaar yu mag yi nga xam ne moo doonoon Bilaalub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci barke bi ko Yàlla defal ak nangu gi, mooy képp kuy nodd rek Bilaal la lay tuddi ak foo mën di nekk. Mooy ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci yam ko doon wax: Bilaal, lan ngay def ba saa bu ma demee aljana gis fa say jéego, say xutwa? Mu nettali ko ni man de damay def fu ma jàppee rek bu tojee ma jàppaan jàpp mu bees, julli ñaar rakk. Kon nga xam ni moom bokk na ci ñi nga xam ni maanaa texe nan, donte bokkul ci xashra al mubashiruna bil janna, yonent bi tudd ko ci, waaye tudd na ko ci ndax ku muy seen aljana lu baree bari xam nga ni dugg nga foofa. Waaye jigéen ji ñuy wax Sumayatu, nga xam ni mooy doomi Yaasir, nga xam ni mooy jigéen ji njëkk a daanu ci lislaam.
Te dara yóbbewu ko lu dul bis Abu Jahl ni ko: yow daal, yéen gone Muhammad yi ngeen bëgg, waaye gëmu leen Muhammad. Nee nañ bis daal ci histoire, ci nettali, am nay nettali nag, waaye ci li ci gën a fés daal, neen am na bis bu Abu Jahl da koo jël ñaari gëléem yu mag, jël tànku ndijoor bi takk ci gëléem gi, jël tànku càmmoñ takk ci gëléem gi, dàq ñaari gëléem yi, gay jëm penku, gay jëm saw, maanaam ñaari gëléem xar ko def ko ñaari ŋaal. Ci nii la ko Abu Jahl rayee, ci rayin wu ñaaw wi. Ñu ni sax beneen bi, ñu ni da koo dëbb ab xeej ci kanam gi, mu sar ci gannaaw. Nii la ko rayee. Nga xool Xamaar mi nga xam ni moom it mooy càmmiñam, moom it gis nga fi mu jaar ci fitna ak coona, nga xam ni moom dem na ci Màkka ba maanaa sa maanaam matt la ñuy teg ci kawam taal ko, nga xam ni day dem ba gerees gi siite ci yaram yi mooy fay sawara si. Yonent bi romb ko benn bis, ñaan boroomam subhaanahu wa taala, ñaan nga Ibrahima ñaanoon ci biir sawara sa, ñaan la Yàlla waxoon Ibrahima, la Yàlla waxoon sawara sa ca ban sànni Ibrahima ca kàmbug sawara ga: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yonent bi dal di ñaan ni: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Amar. Suñ borom subhaanahu wa taala def ca sawara sa jikko ji mu amee mooy lakk, amewul jikko jooja, ma ngay tàkk meloo waaye lëkkatul. Ndax nit bu demee ñu teg ko matt di ko taal ba gereesam di fay sawara si, am na lu ne ci biir. Kero yonent bi suñ borom defal na ko loole mu defaloon Ibrahima, defal na ko ci maanaa kenn ci du'afaul muslimina toppoon ko, muy Ammaar ibnu Yaasir ak seen yaay Yaasir, seen baay. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen digoon ni yéen de seeni coono metti na loolu, waaye sabran, muñ leen, muñ leen, te xam ni maa ngi yéen ëllëg ñooy dëkk aljana. Sabran ala Yaasir fa inna mawidakumul janna. Yéen daal muñ leen, muñ leen famille Yaasir, ndax nun ñooy bokk dëkk waay ci aljana. Loolu di mbégte mu rëy mu mag a mag. Waaye daa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo dàqoon a lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, juróom ba juróom benn ñoo gënoon a tar ci lor ko ak sonal ko. Bokk na ci Abu Jahl. Abu Jahlin, yonent bi nee naa la moo ko tuddee woon Abu Jahlin, muy bàyyu réer gi wala bàyyu way réer yi. Amru ibn Hishaam la tudd. Abu Jahlin bokk na ci ñi ko dàqoon a lor, ndax wax naa la bis ci biir ni la fekk na gëléem gu dee ba nëpp sax yàgg yépp ne ci biir, mu tibbulu ko nit, fekk yonent fi mu toog ñu sotti ko. Boole nañ ko xaj yaag dof ya, ñu koy sànni ay xeer, di dagg ay jëm, di ko sotti suuf. Yooyu yépp jaar na ci biir Màkk moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu nag mooy jiitu gàddaay gi. Waaye bokk na ci saay-saay bu ñuy wax Uqbatu ibnu Abi Muhitin. Uqba moom laa la waxoon ci biir ni la moo toogoon bis seen yonent bi ci kaaba gi muy julli, bi mu sujjootee rek mu ñëw dal di joggi ci kaw doq gi. Xam nga ponkal mu toll noonu ni ma du joggi ci kaw doq yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bës ko bës ba bët yi nar a wadd. Uqba moomu ci ñi ko gënoon a sonal ci la bokk. Moom moomu xam ngeen ni moom la alquran di tudd, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytanii ittaxadtu ma'a rasuli sabila, ca suuratu alfurqaan. Bokk na ci Abu Lahab, muy bàyyi taxam boobu, bokk na ci ñi ko gënoon a lor. Waaye Aswad ibnu Abdu Yaxus moom it bokkoon na ci ñi ko gën a lor, ak Laswat ibnu Abdu Matlab moom it bokkoon na ci ñi ko gënoon a lor, ak As ibnu Wayl. Juróom-benn yi mooy juróom-benn yi gënoon a sonal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Makka. Coono yooyu nag xam ngeen ni maanaam bàyyiwul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk ci coono yooyu, nekk ci fitna yooyu ci biir Makka. Nga xam ni ñi ko gëm da leen di xiifal, di leen maral, di leen rey, di leen boddi, ñuy julli di nëbbutu noonu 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 ba Seydina Umar ibn Xataab dugg ci lislaam, yëf yi tàmbali di sensé di sensé, waaye teewul rek la ko maanaa mbokkam ma waxoon, muy jigéenu soxnaam sa, muy Waraxatu nu Nawfal, ni ko wallaay daan la génne. Kon lor ji du mujj fenn fu dul ndeke dañ koy mujj génne Makka, mooy day mujj gàddaay, ndax Makka dem nan ba yëf yi ëpp na leen doole, léegi daje nan, li fi sës mooy léegi nan ko rey, rey rek a fi sës. Ndax kii daal lim nu teg ci fitna ak gàcca ak li mu teg suñuy jigéen ak teg ko suñu askan, rey rek fi sës. Te loolu lépp nag jiitu na ñu jéem koo ger ni ko fekkee da ngaa bëgg a doon buuru Makka.
Dangaa bëgg jigéen ju rafet, ñi gën a jigéen ji gën a rafet ñu may la ko, dangaa bëgg alal, won ko daal lépp lu bakkan di bëgg rek taxaw nañ pour jox ko ko, waaye mu bàyyi woote gi. Waaye mu mel ni loola moom bàyyi woote gi bakkanam la ci aj. Ah, ci lañ defee seen pexe yooyu nga xam ne moom la ñuy def, ni ko Alxuraan di waxee: wa is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Nee na nan ko rey, nu ñu déedéet, nu ñu nan ko tëj. Magam na jat Iblis ñëw ni boo ngeen ko tëjee kii ak baatam bu neex bi nan ko génne. Ñu àgg sax ci nan ko nan wutu gëléem, ñu takk ci loxoom wala takk ci baatam dàq gëléem gi. Ñu ni ba tey bu ngeen ko defee daan ko yewwi, ndax ni mel ci Màkka ak baat bu meex beeg li muy wax daan ko yewwi. Loola fan mujj mooy nan ko génne. Génne gi nag nin ko bëgg a doxale mooy dañuy wut fukki fameek ñaar. Loola sax mooy rey ga, mooy rey ga, ndax ñoom pexe yooyu yépp ci rey gi leen mujj rek ni mooy solution. Ñu ne nan wut fukki fameek ñaar, famille bu ne ñu xool waxambaane wa ca gën a dëgër ñu jox ko jaasi, ñu fanaan buntu këram waxtu woo xam ne fajar jot na muy génn di julli ji rek ñu tëru ko, dóorandoo ko. Bu ko defee diyee rek la ñuy joxe, dañuy joxe 100 gëléem rek mu jeex. Ah, ñu dem tëru ko, tëru ji ko buntu këram. Fekk moom gis na Abu Bakar ba wax ko ni ko sama borom digal na ma ma gàddaay. Mun kon man ndax man ngay àndal? Mun ko waa. Fekk Abu Bakar waajoon na ñaari gëléem yu mag, ak ñu ànd ñoom ñaar ci guddi dal di génn dem. Gaa yi fanaan buntu këram ba fajar. Fekk boobaat woon na Ali mi nga xam ni mooy doomi bay tëxam, woon na ko ni ko mu fanaanal ko ci lalam bi, bu xëyee joxeel ko ndénkaan yi, ndax yooyu yëpp war nañ ko wax ci biir. Mooy Màkka ñoo ko tuddee woon Lamin. Lamin mooy ko wóor ki. Waa Màkka lu mës a am ci jamonoy waxambaane yonent bi moom lañ koy dénk, ndax moom boo ko dénkee dara, waxuma la mu delloo la ko na nga ko dénk, na nga ko dénki woon, xaalis ba bañ a manqué, waaye béyee na meloon ak weccere ba ñaar dërëm ya ak dërëm ya du ca weccee dara, na nga ko joxe woon ni la la koy joxewaat ak na nga ko fase woon, benn takk-takk du ko tekki. Maanaam du koy dénk xaalis mu naan la diw ñëw naan ko am weccere mu weccere ci, déedéet, na nga ko joxe woon ni la koy joxe. Loolu nag moo dem ba Màkka tudde ko Lamin. Moo tax bi ñu ko yónnee gaaral nañ ko lool ni ko yow day waxambaane wu baax wu jub nga wu maandu woo xam ne xamewul la dara, tey nga jóg di wax yi ngay wax. Ci la giñe woon nag ngiñam loolu nii, maanaa law kasabati naasu jamian maa kasabtukum. Waaw, bu nit ñëpp doon fen man du ma leen fen, bu nit ñëpp doon wor du ma leen wor. Wax nañ ko ci biir waxtaan wi. Loolu pour firndeel li leen la ma nekkoon ca laa nekk nag, waaye Yàlla ma yónni te li ma yónni du ma ko nëbbu. Loolee kon fajar jot na, Seydina Aliyu jóg na ca lal ba, xañ na ma ngay waaj pour julli ji, ñu ni ma nga ne lay dem waaj pour jàppi, ñu ni ma nga ne dem, ñu dab ko ni ko ay ana ay na saahibu ko, ana sa àndoo, mu ni gisuma ko. Ñu ni mooma ñëw fekk Seydina Aliyu, ñu xool fekk dem na. Léegi dem na te ñoom nen na fay nelaw di nelaw di nelaw di nelaw ba jant fenk. Xam nga xisa bi moo yaatu ca jàngam jàng suurtu Yaasin ba ci fa axshayna fahum laa yubsiruun, mu xëpp leen ko. Xam nga lu bari lu yaatu la loo xam ni ci al mu'arriqun ci al ulama wax nañ ko ci moom. Waaye ni ma leen ko waxee woon rek mooy jàngat mi mooy muñ gi ak xol bu yaatu bi ak laabir gi ak lor yi ko Yàlla teg ni mu koy muñe. Loolu mooy njàngat mi nga xam ne ñun jullit ñi loolu lañ ci mën a jàngat. Kon léegi ma ngay waaj pour dem Madina, ma ngi ca yoon way dem, ma ngi ca yoon way dem, muy diggante bu sori boo xam ni ëpp na 300 kilomètres yoo xam ne mooy diggante boobu. Waaye segam waxtu wi daa nay rek, loola ñu dugg ci yoonu Madina wi dana xat. Waaye rek ba tey ci biir Màkka rek noonu mu demee ak maanaa jullit ñi lan fa daj, rawatina du'afaa'ul muslimin ni leen ko waxee, lan fa daj ci coono, ñi nga xam ne ñenn ñi ay moomeef lan woon lu jullit lislaam, ñenn ñi dana bokk ci famille yu néew doole gëmoon ko, ñu teg leen lor ju méttee métti. Loolu lépp rek day dellu ci alquraanul karim. Ñu tëje ko wax gi borom bi subhaanahu wa taala wax ni: am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yatikum mathalu lazina xalaw min qablikum masathumul baxsa wa dara wa sulsilu xata yaqulu rasul wallazina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Yonent bi ne suñu borom ne ndax da ngeen naan gëm ngeen rek ñu bàyyi leen noonu ngeen dugg aljana te du ngeen duggal du ngeen fa àggale ci ay natt yu metti ba leen ngeen a faatu. Mooy ay coono yu dul jeex. Man ngaa bay mbay ma yàqu, ab sedd ñëw yàqu ko. Man ngaa bay ay njéeréer ñëw lekk ko. Man ngaa ñàkk ay bakkan, man nanoo jël sa alal ray la, ay yaakaar yu tas, baay yuy dee, doom yuy dee, Yooyu yépp nga nekkook ñoo xam ni ay yéefar lañ, yoo xam ni xañ na ñoom coono yépp yi daj ñu ko, waaye yooyu ñu la cee reetat, fekk loola mooy dox sa digganteeg ëllëg yowmal qiyaam, nga mën a mucc ci sawara dugg aljana. Muy coono yooyu leen Yàlla doon teg. Yàlla nee na loolu du dara lu dul ngeen xool seen xeet yi leen jiitu woon, ñoo leen gënoon a mettile. Ndax yonent bi ñu lor jullit ñi ci Makka ak lor yu metti yépp, day ne muñ leen. Am na xeet yu fi awoon yoo xam ni ni leen doon mbugale, da ngay jël ab peñe rek, jartu boo xam ni da ngay roof rek ci diggante kawar geeg der wi rek, dali xëcc mu dem, buddi mu dem. Kon muñ leen, suñ Borom subhaanahu wa taala li mu leen dëgg ëllëg moo gën a rëy lii. Nga xam ni coono yi metti na baree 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 bara, dañuy dem ba ci yàgg ñu ni mata nasrullah, awaay kañ la ndimbalal Yàlla di ñëw? Suñ Borom leen ndimbalu Yàlla lu jege la. Kon dafay wone rek ni lislaam lépp coono la, moo ko boolee. Nga xam ni képp ku ciy dund war ngaa jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu jaar ci Makka, laata ko Yàlla yónni ak bi ko Yàlla yónnee, waaye mboolem ñi ko gëmoon lor ji doon dund, nga xam ne dañ leen daan ger pour ñu bàyyi yonent bi, den mbugal mbugal yu metti, waaye loolu lépp taxul ñu baax. Ñu aw ci àllu kirintirin boobu, ci di war ay gëléem ci tàngaay wu mel noonu. Nga gis xasawaat yi, xare Badar, xare Uhud, xare Muxta, yooyu yépp nga gis ko ni mu metteeg jaar-jaar yooyu. Nga xam ne ci biir Màkka bokkoon na ci li taxoon Hamza bàyyi taxam bi sax tuuboon dugg ci lislaam, mooy bis la génn rek rëbbi ñëw, am ko dab ni ko sa doom ja dee boo gisee tey ni ko Abu Jahl def, ni mu ko toroxale, gàcceel ko, saaga saaga ko, sotti ko sébri su gëléem. Mu ni anamu ba mu ñëwee fekk mu toog ci Màkka, boole ànd ak kufaaru Màkka toog, mu ngàdd ko lam yoroon, maanaam gémmiñ nga toj wala bopp ba toj, dara jee sàlli. Gaa yi ñu kër kër, mu ni toog leen, toog leen, toog leen. Moom Abu Jahl ne Hamza ba leen ko, ndax lebaloon na ma teraanga ji ma ko fayagul. Hamza ni ko maa tey léegi dugg naa ci lislaam. Nga xam ni kon yëf yi dem na ba ñeewante ba bàyyam bàyyi boppam yi sax mujj di dugg ngir xam ni kii li muy woote dëgg la, ndax coono bi muy jànkonteel ak xiif ak mar bi mu nekkee, nin ko embargo, li mu dajal ci fitna yépp, taxul tey la gën a bëgg yëf yi, kay la gën a sopp. Kon daal mbokk yi, yonente baa ngoogu dara ci dundam ci Màkkatal Mukarram, nga xam da nga koy topp 10 at yi mu am ak ñett ci Màkk yépp noonu la ko dundee ba ni mu gàddaay dem Madina. Madina noonu la coono yi baree, ndax xare yi dul jeex, xare yi dul jeex, ba ni mu dellusiwaate Màkk def fatu Màkka, ba ni mu delloo ci boromam subhaanahu wa taala. Kon mangoogu muy njàngan moo xam ne daal liñ ci mën a jële mooy jaam bi, jullit bi, wax dëgg Yàlla war naa xam ni addunaam du àdduna yéefar, àdduna la joo xam ni maanaam moom jaamuwul bakkanam, waaye day jaamu Yàlla. Kuy jaamu Yàlla nag wuuteeg sa bakkan, coono yi dana bari ak fitna yi, waaye nga xam ni lépp bu dee ñëwee rek mu jeex. Ndax boo xoolee jàmbaar ju mag ji, a Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nga xam ni moom dundam yépp sang bi la doon copier. Kero ca Tuubaa ba mu duggee xalwatu ca Daaru Xudduus, génn yu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaayanteeg moom, wan ko ne damaa xemmeem bokk ci ahlu Badar. Mu xamal ko ni dëkk bi dañ ko aar, ñoŋal ko, fii li nga fi def suñu Borom du la fi teg benn coono, foog nga génn. Noonu mu génne topp yoon wi aw Mbakki Bari ba aw Luga ba ñëw Ndar ba wuyu ci woote boobu, nga xam ne léegi dem a des. Ba mu woo mag ñi waxtaan ak ñoom, ku ne ñëw ñaan intervention, mu ne bàyyi leen mag Yàlla, sama Borom doy na ma ndimbal, maa ngi dem, maa ngi delsi, tàmbali asiru maal abraar. Nga xam ni ca la waxe woon waxam ju daw yaram ja: xusuuri xalat wal ahlu anni tafaraxat li mati la si anu madi xasiru. Nga xam ni nee na ay këram wéet na, ay ñooñam teqalikoo na nag moom, tumburanke naa, waaye loolu lépp ma tumburanke ngir Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi mu agsee Ndakaaru, jaar-jaar yi néeg yooyu ñu wax ak yooyu yépp, moom li ko ñor mooy boromam subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax jaayante lam doon jaayante ak Yàlla, lam ko waxoon mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bari waa na ko agsi fii nga agsi, waaye buñ ko wanee yëf yi du dem. Mu ni moom fekk bakkan baa ngi fi, ruugi la munta assuré, waaye bakkan bi lépp lu mu ko teg dana ko muñ, du wonk. Moo waral néeg baag coono yooyu ak Gabon jaag yooyu yépp, sëriñ bi radiallahu taala loolu yëgu ca dara ngir fi mu dëgmal jëm fa. Te nun nee na woon seeni royuwaay ci diine mooy seeni baay, mooy saaba yi radiallahu taala anhum jamian. Kon mbokk yi, yal na Yàlla jariñ ñu ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na doon loo xam ne bu agsee dañ ci waaru, jàng ci ay jikko, dooleeku ci wàllu fànn yu baree bari, mën a ànd ak ki la bañ, waaye mën a jox ki la xañ, waaye ki lay fexeel it nga mën ko yéene lu rafet. Loolu moo doon jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy lu baree bari loo xam ne ay lanc la yoo xam ni noonu rek lañ ko mën a nettalee, ndax dafa bari tubaarkàlla ak i wuute, macha Allah. Waaye ñu ngi leen di ñaanal kullu haamin wa antum bi alfi xayr, yal nañ ko teewee déwén yu baree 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 bari. Di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp Jotaay bi nga xam ni wala jotaay yi nga xam ne dañ ko doon def ci juddu yonent bi ak dundam ci Màkka, dara ci aslëf luñ mën a jariñoo. Di ñaanal réew mi jàmm, di ndokkeel waa kër gi yëpp, rawatina borom kër gi Alxaaji Ahmadu Mbakki Fay ak mboolem ñi fi yëngu ñëpp. Ñu ngi leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di leen jox dig daje ba baneen jamono, insha Allahu rabbuna. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di ndokkeel baax Pape Cheikh Bey mi nga xam ne moo déplacé ñëw fekk ñu fii ci Grande Mosquée unité 15. Moom it ña ngi koy ndokkeel, di ko siyaar, di ko ñaanal jéego yi dem ak dikk yëpp, Yàlla def ko ci téere jëfam. Di ndokkeel directeur sëñ Pape Diène Ndiaye, yaakaar naa ne mooy directeur bees bi, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala jàppandal ko, yombalal ko, ak sëriñ maanaam Baye Cheikh Samb. Ñoom ñëpp rek ña ngi jaar ci ñoom, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
خاف مولدا جلا بخير ناس بالقلاء وتتقبل خدمي. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم. فمن يعص مولدا.